Caxar am na maire bu bees, Abdou Aziz Diome lay wuyoo. Moom mi li sax gaaw 12 ci weeram février 2022 lañ ko samp. Kàddu yi la yëkkati.
Laa ko xamee man mii le sous-préfet defal honneur tey installé ma fii en tant que maire. Kon dama leen bëgg a wax ne du ma meeru ñenn ci askan wi. Nekkoon naa nag candidat wu ñenn ci askan wi, te politique noonu la bindoo, mais meerub askan wi yépp la. Loolu ñi ma xam war nañoo xam ne meeru Caxar gépp la, sans exception. Amul fi ma bokk, amul fi ma bokkul.
Abdou Aziz Diome moomu le sax mu ngi sàkku ci askanu Caxar ñu joxantey loxo ngir mën a liggéey dëkk boobule.
Parce que su ma leen waxee ne jubilé wu ma, aw ma temps jubilé. Bi ñu ma falee dimanche, altine, talaata dama liggéey, talaata dama yëkkatiwaat suma téléphone également di wax lu dugal xéewal ak lu dugal teraanga Caxar, te yaakaar naa loolu moo taxoon ñu fal ma. Ma waxoon ko ne ndam li ndamul Caxar la. Suñu ndam mu ngi ci 5 ans yi bu jàllee ak jàmm, ndax bu ñu xoolee suñu bilan dinañ ñu ne ah, ay la yoon Abdou Aziz ak seen équipe bi am ngeen ndam.
Ci lu soxal poste ya nag wala dogal yi muy jël ci mairie ba, nee na du am benn parparloo boo xam ne day jóge ci majorité mécanique.
Li ñu naan tamit majorité mécanique, c'est une honte dans les grandes démocraties, parce que warul feeñ. Li ñu naan majorité, yaa ëpp mbooloo rek, yaa ëpp ay conseil, li la neex mooy jàll wala li la neex ngay def. Soo ko defee rek na la wóor na yow sa xam-xam matut wala tu es très limité, parce que ku am loo yóbbaale ci sa bopp wala nga am ay argument, doo xool nekk majorité, doo xool nekk minorité, mais da ngay xool fexe du juste rek ngay féete ak dëgg ak li nga xamante ni mooy jaar yoon te njariñu askan wi.
Ndaje ma nag am di jàmm ya ñëpp daal di ñëwoon ak ñi nga xam ne ñoo fare woon ci ñim doon xëccale mairie boobule, ñëpp rek daal di taxawu installation boobu nga xam ne fal nañ ko Abdou Aziz Diome, mu fas yéene doxal 5 at ci mairie boobule. Malick Gningue ngir Bambey 24.